Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne dal leen jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii seet si koo xamante ni kenn du ko présenté, muy kan? Muy Batika. Batika, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet.
Waaw soxna si, ñu ngi leen di fay bu wér a wér. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñu ngi leen di sant bu wér a wér, waaw.
Bu baax a baax Batika, ñu waxtaane itam ci décès Jules Baldé Junior bi. Yow, ban témoignage nga ciy def?
Waaw, lu ma témoignage bi may def ci maanaam Abiboulaye, maanaam dafa doon mbër moo xamante ne presque ñi nga xamante ni ñoom laa yarandoo, muy ñoom Soo, ñoom Omar Diatta, seen papa yi bokk presque ndey ak baay. Ba léeg-léeg bu ñu mosaan daje ci ay signature sax, ay ama yi, da ngay gis sax moom yaram ak personnalité am, billahi wala da ngay xam ne kii ku am yar la, du bëgg a sax feeñu ci ñi nga xam ne ñun mbokk lañu. Mais moom lan moo tax mu gën ma neex tey bu moom Ama Baldé demoon bay bëre, bakkan bi la ciy teg, barke alxuraanu karim. Ñun Papa Sow buy bëre, bakkan bi lañ ciy teg, day mel ni du ñu bëgg a xamante sax. Mais bu làmb bi jeexee, fu ñu gis dañu nuyoo, foofu ngay xamante ne kii gor la, am de fii gor la. Di ko jaale nag, di Abiboulaye, di ko jaale waa Pikine bi yëpp. Waaw, di ko jaale maanaam Jules Balde, di ko jaale Ama Baldé, ñoom foq am de. Boo xoolee Pikine ak Parcelles yëpp benn la, mais combat bu amee rek am bu jeexee ñëpp ay day mel ni joueurs yi football am de Angleterre. Da ngay gis ñaari joueurs yoo xam ñoo bokk Sénégal équipe fii, ñee bokk fii, mais du ñu bokk équipe bu ñu football. Mais bu jeex léeg-léeg sax da ngay gis ku gaañ kenn, kenn ki mer di xeex ak moom. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni match bi jeex jeex, noonu lañ demee. Abiboulaye di koo xamante ni daal ku am yar la, ku am personnalité. Suñu borom ñëw ak dogalam am de. Yàlla nag bu ñëwee dogalam, ndax ñun ñëpp Yàlla la ñu jóge, fa la ñuy bàyyee. Ku ne daal da ngay ñaan ñun daal Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi, mais lu metti metti ñun ñëpp ay dem. Di ko jaale waa Pikine, kenn deful, di ko jaale ay ñoom Balla Gaye ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ay bokk ak ñoom Ama, ay mënuñoo ëmma seen Baboy am déet, Balla Gaye numéro 1, Tyson, ñëpp daal ñu ngi leen koy jaale Pikine. Di xale boo xamante daal waa Pikine daal, waxuma la ñoom ñàkk ñu, ñun ñëpp a ñàkk, ndax mbër moo xam mbër mu am avenir la. Boo ko xoolee nga xam ne kii mbër mu avenir, am respect ci boppam, ma bëgg dëkk ak ay rak papaam, ñoom Omar Diatta, ñoom soo am de. Kon bu ba mu yëgee ne dañu génnaat, ñun dañu demoon ba foofu am de, dem jaale ji ci boppam am de, dem jaale ji ko ci boppam. Loolu mooy ne nga xam ne àddina ñun ñëpp daal benn lañu am ne. Di ko ñaanal daal barke alxuraanu karim, di koy non mënuñu la, suñu xol dafa fees, mënuñu wax, ñëpp ko méttitlu, barke alxuraanu karim. Mais boo gisee góor la, ndax ba mu feebaree am de musul woo, suñu ko gis mu woote neel paate mu jàppale ma wala demal. Mais li ñu naan la Sëñ Tuubaa naan as góor day nëbbu tawat, moom dafa nëbbu tawatam, billaahi wallaahi wa taala. Ba mu dem ñëpp daal rafetlu ko, ndax dañ ñu mbooloo sax bu ñu àndee mbooloo tey nga gis nit doomu aadama faatu, ñu gis jur ñeent 40 personnes yoo xamante ni ñoom ñooy denc nit ki. Nee nañ am leen rafet leen njort, mais dem nañ fa ba gis lu mat 2 milliards. Kon ñun dañoo am lu leer ci xale boobu noonu. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci doole Seydina Mohamed, barke Serigne Touba Mbacké. Waaw, métti nañ ko trop.
Dafa mel ni waa Parcelles sax ñoom ñoo gën a ñàkk sa ko waa Pikine.
Waaw, ñoo gën a ñàkk, ndax xale bi tey boo dee xool ay rakk papaam, ñu bokk papa ndey baay, ñu ngi fi ñooy ànd, ay ñu Amar Diatta, ay ñoom Soo, ay Yaati Diatta, ñëpp ñoom bokk. Mais tey boo gisee am de, moo tax nit ki nit tey mën ngeen a nekk fenn tey kenn fi kenn xamu ko woon, ñu bëri sax da ngay nekk mais xamuñu ko woon, ndax kenn ku ne da nga doon xëcc sa côté. Am de kii ni ma ñun ñoo bëgg Papa Sow, kii ni ñun ñoo bëgg Ama, mais doo nangu feeñ. Mais ba nga xamante ne nag dee nag bu ñëwee da ngay xam ne kenn sañatul, ñun ñëpp ci Yàlla la ñu baawoo, fa la ñu jógee. Moo tax chaque jour lu dëgg du feeñ, mais loo xam ne dëgg la, moo tax tey dëgg mu mat sëkk ñu wax ci moom kóllëre bu rëy rëy rëy. Am di ko ñaanal suñu borom yóbbu ko àjjana. Yàlla bi nga xam ne moom moom àjjana, du keneen nag moom moom àjjana de, Yàlla moo ko moom. Ndax ba muy defar àjjana kenn joxu ko béton, kenn joxu ko suuf, kenn joxu ko ciment, amul kenn ku ko yónnee 15 francs wala am de. Moo defar àjjana, mooy xool ku ko fa neex tànn ko, tànn ay nitam am def leen ci àddina, am de tànn ay expérience am indi leen ci àddina. Bu tànnee Serigne Touba, tànn Alaaji Maalik Si, Maam Limaamu Laay, am Baye Ñas, am de Bu Kunta Njaasaan, ni ñii kat mooy wasili, tànn ay saabam nga xam ne Yàlla rek mooy am de bu indi ay wasila ñii di ci roy, nga xam ne koo koy suñu borom. Mais déggoo leen ñooñu nga xam boo leen liggéeyee suñu borom mën na la yërëm ci nga xam ne ñu mag ñu baax ñi nga liggéey, am de seen ñaan ñoom ñu yóbbu la, loolu suñu borom mën na ko am de. Mais di ko ñaanal daal Abibulaay si ñooñu mu jokkool ñi nga xam ne ñooy sëriñ yi am de, Yàlla na Yàlla taas seen barke daal, Yàlla yóbbu leen àjjana jooy Seydina Mohamed. Waaw, Abibulaay dem na dem goo xamante ne xale la am de, barke alxuraan, dem na dem goo te amoon na avenir, mais nag Yàllaa ngi fi daal, Yàlla moom mi ngi fi, billaay wallaay. La sëñ Fallou Mbàkke ni sama mbir du ma ko dingat kenn, Yàlla rek laa koy dingat am de. Moom mooy ñu koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moom ku dem àjjana moo la fa taxal, kuy yëndu àjjana moo la fay yënduloo, Yàlla na ko fa dugal ci doole ji Seydina Mohamed. Waaw.
Voilà, mais dama gis ne gars yi tamit bu ñu feebaree, surtout mbër yi, du ngeen jàppalante seen biir.
Waaw, mbër yi fekk am na ñoo xam tey jii nag damay dégg ñu naan ay mbër bu feebaree, mbër bi fee, maanaam fekk ñoom dañu yaakaar ni jàppale rek joxe xaalis rek mooy jàppale. Du loolu de, barke alxuraanu kër. Tey mën na tey mën naa am tey benn mbër yoppa ma bëgg koo jàppale mu feebar.
Yoruma dara, mais mën naa dem këram fekk mu feebar, muy kii, ma yëkkati ko, yóbbu ko ci defar ko lépp, jàpp ko, am den julli ko, ñu àndandoo julli. Sénégal dañu yaakaar ne dimbali nit mooy joxe xaalis wala joxe dibi wala loolu du dimbali nit. Dimbali nit moo bëri ay façon. Am de nit a ngi dimbali nit ci xolam te ay baaraamam, ay loxom wanewu ko. Loolu dégg, mais dañu yaakaar ne tey Jules Balde gaañu na, mais tey am na xale yoo xam ñu nga fa, ay ñoom Ama Baldé, am nañu wëllëre moom, fekk nañoo moom, am na ñun gis nañ ko ci télé bi. Mais tey buy dem du joxe, chaîne yi du ko topp. Da ngeen xoolaale foofu noonu, mais nit ñi ñoo naan ay kii dégg dogg. Man bu ma feebaree sax, man bu fekkoon maa feebar, bu kenn ñëw, man sama mbir du ma ko dingat kenn, man Yàlla rek laay dingat sama mbir. Mais tey boo xoolee ay diw jàpp, mais dëgg la, ay soq ñi ngi ci sonn ba bëgg a dee. Soq mbëri ñi ngi jàppalante seen biir. Yow koy neel yéen autorité, mais mbëri ñoom soq dafa soq soq ba ma ko gisee am de matoon na presque ay cent nangam kilo, mais di ma ko gisee dëj bi soq matul sax 15 kilos, ndax lépp ndax xale bi mu xalaat. Billaahi wallaahi taala, xoola ña fa ne, ay ñoom Ama Baldé di ko mititlu ñoom ñëpp ci wax bi, ay ñoom Jules Balde ñëpp ko mititlu xale bi, ndax xale boo xam ne amoon na avenir ci làmb. Am de tey keneen ku mu nekkoon ci équipe bi noonu ngay waxee. Billaay, di leen ñaanal daal, am de Yàlla lii mu jël, Yàlla na leen defa joxaat loo xam ne moo gën ci ñoom. Am de loolu def lu gën ci moom, mais xam ne xale la, Yàlla mooy defee noonu. Mais boo gisee ñuy mbëri, xooma nag autorité, mais mbër ak mbër moom, barke alxuraanu kërim, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi jàpp, mais jàppale nit dañu yaakaar ne da ngay ñëw génn ni wane ko télé wala déedéet. Tey nit nga dem këram, toog yendoog moom, waxtaan ak moom, añ reer, am de jàppale ko, def ko lépp, loolu dimbali nit la, dimbali nit la. Am de barke yonent bi toog na 3 fan cin tàkkul këram, te ku Yàlla bind moo la gën. Seydina Mohamed toog na 3 fan cin tàkkul këram, garab yi xeer yëpp naan ko yaa Rasulullaay, boo ñaan la ñu soppali ko, mu ni man faalewu ma. Xool loolu si Seydina Mohamed. Mais ñoom dañu yaakaar ne joxe nit wala dara, loolu rafetul. Am de mi ngi noonu. Tey nit famille bu toogoon tey sa famille wala sama famille toog 3 fan taalu koñ bi amee leen, ñee la toog na 3 fan togg cin tàkkul, mais loolu rafetul. Yàlla dafa bëgg lu rafet, yonent bi bëgg lu rafet, Serigne Touba bëgg lu rafet. Man mbëri ñu ngi leen di jàpp, mais loolu mënoo koo xam. Am na ñoo xam ne yenn autorités yoo xam ñooy nekk ci koñ, waaw, yenn autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi. Am déet, tey boo dee xam Parcelle ñi fi nekk ci autorité ëpp na 25, Pikine ñi fa nekk ci autorité ëpp na 25. Autorité yooyu tey mën nañoo mobiliser wu, am de woor wala la. Am na ci ñoo xam ne mobile jàppale nañ ko, am na ñoo xamante ne dem nañ jàppale ko, am na ñoo xam ne Yàlla dëgg la bëgg, am na ñoo xam ne demuñu. Ma déggoo leen, déggoo nit nekk na fi gànnaar dafa ne nit nekkul, nit nekk na fi xam lu ne gànnaar. Am de mi ngi noonu. Mais tey am na autorité yoo xam xale bi mën na feebar ñu jàppale ko, am na ñoo xam ne jàppale wuñ ko ci, am na ci ñu ko jàppale ñu bëri, am na ñoo xam ne ñëwuñu. Loolu mooy doomu aadama. Mais dama nit ñoo xam ne ñii matul, ñii matuñu. Am de mais Yàlla nag am na loo xamante ni doo ci kii doomu aadama. Comme moom taxawul sama Jules Balde Abibulaay, musuma koo gis mukk mu taxaw ci télé, am de naan ñëw ñëw leen, musuma ko, ndax dafa maanaam lu dafa demee ci ngor, dafa demee ci maanaam ci dignité, dafa demee maanaam nu mu demee daal. Man ya bu may dem Yàlla naa ko demee, barke alxuraanu karim, ndax woowul kenn li yow laa dafa moom na sëñ fa la wax as gor day nëbbu tawat, moom dafa nëbbu tawatam, barke alxuraanu karim. Am de gis naa fi ñoo xamante ne ñu mel ni ay kii Kanté nu mu tuuti waay, waaye am de gis naa ci ku mel ni nu mu tuuti waay, ki nekk ni koy Pikine waay, kii jàppale ñoom bàcc terrasse ak ñooñ noonu. Waaw, Kanté, gis naa ci ku mel ni Kanté, ndeysaan, ci def na ci def bu rafet. Maa ngi ci gis ñu ne mais kooku kii ñoom ëmma booy ñaa boobu it, ñoom ñëpp daal maa ngi leen ci gis. Waa billaay wallahi taala, ñooñu nga xam ba ma leen gisee dama kontaan. Gis naa ci ku mel ni ñoom Gris Bordeaux, ñoom ñëpp gis naa leen ci. Am de seet naa ci ñu bëri. Am na daal boo limee da ngay xaw a juum quoi, loolu mooy nit quoi.
Mais dañoo gis nit ñi dañuy xaar ba nit ki dee, voilà, ñuy soogaat di ñëw di ko jox ay ndaga, di ko jox xaalis ak yooyu noonu, te amul benn sens.
Waaw, dëgg la, am na fekk nit ku nekk ak fu sa xol to. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba noonu nit commencé di ko, mais bu ñuy jox, mais dëgg la, nit ku nekk ak noo xam nga nit nag matul doomu aadama. Gis nga Sénégal lépp la da ngay delluwaat ci suñu borom. Tey nit rek da ngay delluwaat ci am ñoo xamante ne mën nañ koy dañuy yaakaar ni sax kii xam naa feebar bi demeewul noonu wala daa am déet, mais am na ñoo xamante ne dañuy yaakaar ni feebar bi demeewul noonu, loo tax gars yi duñ ci kii. Mais ku xamoon tey lépp mënoo koo xam, am na lépp doomu aadama mënu koo xam, mais am na ñoo xam ne boo ñu déggee nit feebar du ñu nelaw, du ñu fanaanal. Barke alxuraan kër soq ñi mu doon àndal ñi ba ma ñëwee man xàmmeewu ma leen, mooy ñi doon àndal Abibulaay, ndax sonn ci feebaram bi. Billaay wallaay taal, boo ma gisee ndax dama xam ne ñi waroon nañoo ëpp ni, mais boo leen gisee ñoom ñëpp ndax feebar bee tax nangootuñu entraînement. Da ngay gis sax duñu ndax coono gi ñu dej ci xale bi. Ah, xale bi nag di ñaan Yàlla, déggoo li ma la di ñaan Yàlla ci boppam mi nga xam ne moom àjjana, Yàlla na ko suñu borom yóbbu àjjana. Am de xale bi bu baax na, amul benn problème, di ko jaale waa Pikine yëpp.
Barke Rasulullah, di ko jaale am bëgg Tyson, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma fa nekk Pikine, Baboy 1 2 ci yam, ñoom ñëpp ëmma seen Boy Ñaa, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Barke alxuraan kër, ñoom Boy Ñaa ñëpp ba ñëwee seen naa leen fa, ñëpp ñu ngi leen koy jaale Pikine. Ama Baldé mi nga xam ne ci équipe ba la nekkoon, di ko jaale entraîneur yi yëpp am de, di leen naan, di leen gërëm, di jaale waale nag Alsaan Jaxate. Alsaan Jaxate mooy suñu entraîneur ba may nekk Fass tey, ba ma fa jugee sax sama maanaam samay defet ku may Alsaan Jaxate ba ma fa nekkee ay ndem laa rom, di nit ku baax a baax a baax, nekk entraîneur u Fass bi tee ñu tee bu rafet. Yàlla mi nga xam ne moo ko fi jëlee, yàlla na ko suñu borom teeru yóbbu ko Firdaws. Alsaan Jaxate ñëpp ñu ngi koy jaale, waa Fass, waa Medina, Gueule Tapée ba fu mu jóge am de géejo waayam fa mu dëkk yëpp nañ koy. Alsaan Jaxate gu baax oo ma woon jot pour kii ko, ndax dama demoon Touba, mais ba ma ko yëgee mitilu lañ ko parce que ñëpp ko mitilu. Alsaan Jaxate da lay def entraînement, musul wax nit ki sa bët suufa nga ci wala dara, di mag boo xamante ni clip bu ñëpp meloon ni moom yombal xeyam du am layoo. Barke alxuraanu karim, ñëpp bu ñu meloon ni Alsaan Jaxate yombal xeyam du am layoo, da ngay ñëw rek dugg. Barke alxuraanu karim, di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana, yàlla xare ko àjjana ba muy juróom-ñaari yoon, billaahi wallahi, ci kul wala axdu 11, yàlla na ko suñu borom yóbbu. Alsaan Jaxate daal bu ñëpp meloon ni moom, barke alxuraanu karim, yombal xeyam du am layoo. Barke alxuraanu karim, maa ngi koy jaale waa Fass ñëpp laa la wax, billaahi wallahi taala, di ko jaale ñëpp ci écurie Fass, waaw.